Lu yëglekaay bi xëyee tey, ma daal di leen koy yëral. Ñu dooree ko ak Enquête quotidien bi ñëw ak ñun ci loi d'amnistie bi. Yëglekaay bi di xamle ne Alliance pour la République daal nañuy valider loi d'amnistie ba gannaaw ab ndaje bi ñu doon amal ndiki démb ci alarba bi. Moom kay secrétariat exécutif national bu APR daal nay d'accord nangu ñu amal ab solution boo xamante ni loi d'amnistie bi nga xam ni ñoom jàpp nañ ni mooy tax ñu daal di tàqaliku ab crise bi am ci réew mu Sénégal. Yëglekaay bi ne ci waxtaan bi ñoon amal ndiki démb ci guddi gi kay, ci la ñu daal di dëggalaatee moom premier ministre Amadou Ba mooy candidat Benn Bokk Yaakaar ci élection présidentielle yi ñu nar a jëm. Loolu kay yëglekaay bi ne féete na ginnaaw. Lu jëm ci kàddu yi nga xam ni communauté internationale bi daal nañ koy yëkkati jëmale ko ci situation réew mu Sénégal, jamono ji nga xamante ni coow li bari na lool ci report bi nga xamante ni daal nañ koy reporter élection présidentielle yi. Moom njiiti réew mi Macky Sall daal na ci yëy yàbbi ay kàddoom, mu ngi ci biir journal bi Les Échos ne secrétariat exécutif bu APR gannaaw bi ñu waxtaanee ndiki démb daal nañuy dëggal candidat ci Benn Bokk Yaakaar ne Amadou Ba la. Moom njiiti réew mi Macky Sall naan ko congrès bi ci boppam moo dogal ba noppi ngir Amadou Ba daal di nekk suñu candidat. Kon kay wax jooju léegi jàpp naa ne féete na boor te na farankulaayu. L'info daal di ñëw ak ñun ci déclaration bi nga xamante ni ñoom candidat spoliés ya yëkkati nañ ko ndiki démb ci reportu élection bi. Cheikh Tidiane Gadio ay kàddoom ci yëgle kaay bi ne gis nga reportu élection yi lu baax la de, ndax jàpp naa ne dina mën a tax ñun candidat spoliés yi ñu daal di si bokkaat, ndax bu ñu reprendre processus électoral bi ñu mën a respecter suñu àq ak suñu yelleef. Loolee mooy tax ñun candidat yi nga xamante ni dañoo génnee ci liste bi ñu mën a bokkaat, ndax jàpp nañ ni processus électoral bi baaxutoon. Loolu moo waral Conseil constitutionnel daal di ñu invalider. Lu jëm ci mbirum candidat yi nga xamante ni ñaari nationalité la ñu am, ñoom tamit su ko defee ñu daal di koy saytuwaat ci anam goo xamante ni du am xaaj ak seen. Te loolu moo tax ñun musuñu déglu ñi nga xamante ni waxu Conseil constitutionnel ni ñoom li ñu amalee mbir yi yëfi jaar na yoon. Te ñun kay lu ñuy sàkk mooy ñu daal di amal ab concertation nationale, waaye bii pa duñu wax ab dialogue national de, ab concertation kay la ñu fas yéene woote ngir ñu waxtaane ay réforme ci loi électorale bi, waaye tamit institution yi ngir tëralinu élection présidentielle bi. Ñoom candidat spoliés ne gis nga lu jëm ci durée transition bi war nañ see wax lu ci jaar yoon ak lu xel mën a nangu. Te loolee ñu ngi ko fas yéene daal di waxtaanee ci anam gi nga xamante ni daañu amal ab concertation nationale, te dinañu dox ab tànki jàmm ngir ñu daal di libérer bàyyi détenu yi nga xamante ni dañ leen a jàppoon ci ay activité wala ay manifestation politique. Waaye li ci doy waar mooy gis nga crise bi am ci réew mu Sénégal ba réew mi nar a dugg ci ab guuta goo xamante ni te ñëpp xam nañ ne dara waralu ko lu dul mbirum politique. Comme politique bi moo ko waral kay, moo taxit saafara gi dafa war a jugee ci mbirum politique. Gannaaw candidat spolié ya, journal Yor Yor bi di xamle ne ab kuréel bu yees di Front pour la défense de la démocratie doon amal ab ndajam taskatu xibaar ndiki démb ngir wax ni daañu xeex ngir aar démocratie réew mu Sénégal, tey woote ab manifestation ndax report élection yi. Serigne Saliou Gueye ne gis nga suñu réew mi jamono ji démocratie bi bu ñu moytul ci ab nërmeel la jëm de, te ñun duñu seetaan démocratie bi daal di nërmeelu. Moo taxit lu ne la ñu jaral, te suñu bakkan bi sax jaral nañu ko ngir ñu tay la ko si de, ndax duñu seetaan ab benn politicien boo xamante ni si ab intérêt boppam la koy daal di teg ngir daal di naxasa réew mu Sénégal. Mame Birame Wathie, Salma Guy Marius Sagna, Maïmouna Bousso, Cheikh Bara Ndiaye, Thioro Maxu Mandela, ñoom ñëpp daal di yëkkati ay kàddu ne Front pour la défense de la démocratie li ko tax a jóg kay mooy def suñu kéemtalaay kàttan ngir aar démocratie bu Sénégal. Guy Marius Sagna ne ko lii kay moo tax ma daal di leen feelu, ndax man intérêt réew mi si boppam moo ma ñor te dinaa leen taxawu. Te gis nga nag man Guy Marius Sagna maa ngi woo askanu Sénégal ngir mu daal di leen fekk ci combat bi nga xamante ni yéen a ngi koy amal. Dara waralu ko nag lu dul intérêt réew mi. Te yéen taskatu xibaar gi tamit am ngeen ci seen wàll de, ndax buntu xatal bi nga xamante ni yéen saa ñu ngeen koy buntu xatal, front bi kay seen front la, ndax taskatu xibaar, chroniqueur politique ak comme si mënti doon am nga si wàll de. Fekkee na réew mi rek moo la ñor, am nga wàll si bii la front. Moom Guy Marius Sagna naan ko bis ni ki tey kay adhéré wu naa de, ndax jël naa sama carte membre. L'évidence yéen kaay ne Union nationale des syndicats autonomes du Sénégal ma ngay ñaawlu report élection yi. Syndicat bi ne gis nga jafe-jafe yi am si réew mu Sénégal, li ko waral du dara lu dul report élection yi. Moo tax askanu Sénégal wàcc si mbedd bi di xeex, te loolee baaxul si réew mu Sénégal. Moo taxit ñun waa Union nationale des travailleurs du Sénégal ñu ngay woo acteurs politiques yi ngir ñu dal te jiital intérêt réew mi, ndax loolu mooy dëgg. Waaye ñoom union ba ñu ngay woo askanu Sénégal ngir ñu aar tey sàmm bien public yeeg privé yi ngir ñu bañ koo yàq si bu ñuy manifester. Te secrétariat exécutif bi mu ngay exiger gouvernement bu Sénégal ngir mu respecter engagement ya mu jëloon si diggante moom ak centrale syndicale ya. Vox Populi di ñëwaat si rencontre secrétariat exécutif national bu APR ndiki démb si àllarba gi. Yëgle kaay bi ne Macky Sall si boppam daal nay wax ak gaayam yi de, ne gis nga fi mu ne nii dépassé nañ coowalu candidat si parti bi de, ndax Amadou Ba mooy suñu candidat si élection présidentielle ñu jëm. Kon wax boobu leer ne te ne franklaayu. Lu jëm si dialogue politique bi ak loi d'amnistie bi, ñoom waa APR daal nañ koy waxtaanee ndiki démb si ndaje bi ñu doon amal. Thierno Alassane Sall ay kàddoom si Révélation quotidien ne gis nga wuy dialogue bii mooy jàppale Macky.
Sall de ngir mu daal di yokk ab mandaawam. Te man Thierno Alassane Sall ab putsch rek laa ko mën a woowee. Ah yow koo xamante ni kat mandat am jeex na le 2 avril, mënatul nekk président de la République, lan lañ fi war a mën a dialoguer rek lu dul organiser waat ay élection? Moo taxit moom Thierno Alassane Sall mu ngay xamle ne la ñuy tubbee mbirum dialogue politique bi kenn du ko fa séentu. Direct News ne Matar Cissé, Moustapha Ba, Mouhamadou El Moustapha Diagne, Innocence Ntap Ndiaye, yëgle kaay bi ne gis nga ñii ñooy jàmbaar ñi nag, ndaxte ñoo dox tànki jàmm de bi réew mi nekkee ci crise institutionnelle, jàpp Assemblée nationale ak Conseil constitutionnel, te kenn déggu leen nag ci coow li. Moo taxit yëgle kaay bi li xamle ne gis nga ñii ñëpp tànki jàmm gu am solo lañ ci dox lu jëm ci mbirum médiation ak ngir dal am ci réew mi, bay nañ ci seen waar de. Tribune yéen kaay bi ne askan bi fi mu ne nii tekki la ñu def de ngir teewlu dogal bi nga xamante ni nar a tukkee sa Conseil constitutionnel gannaaw recours yi ñu doon amal ngir daal di neenal dogal gi nga xamante ni moom njiiti réew mi Macky Sall daal na koy jël ngir daal di reporter yi l'élection. Moo taxit journal des médias bi ne fi mu ne nii kay askanu Sénégal Conseil constitutionnel rek la ñuy déglu de, ndax ñoom waa Conseil constitutionnel mën nañ sukkandiku ci article 29 ak 34 bi bu constitution bu Sénégal ngir neenal dogal boobee. Yëgle kaay bi ne te ñoom jot na nag ngir ñu daal di jël seeni responsabilité laata situation bi di gën a jéggi dayo. Yëgle kaay bi ne Conseil constitutionnel kay moo war a neenal décision report bii ngir daal di sauver démocratie bu Sénégal. Manifestation yi amoon ci réew mu Sénégal ba yàqu-yàqu yu bëri amoon si, waaye tamit coupure d'internet bi daal di si am. Yëgle kaay bii di Sud Quotidien, réew mi ak Révélation daal nañ ci def taxaw seetlu, ndax bu dee Révélation ne gis nga coupure d'internet bii coûté na cher réew mu Sénégal de, ndax bés bu Yàlla sàkk moom état bu Sénégal ñàkk na lu toll si 3 milliards si suñuy koppar. Réew mi Quotidien ne ko looloy dëgg, ndax conséquences yi nga xamante ni am na ko si wàllum koom-koomu réew mi te dara waralu ko nag lu dul internet bi ñu coupé. Na gis nga lii bés bu Yàlla sàkk kay Sénégal daal na si ñàkk 3 milliards de. Sud Quotidien ne ko yemu sa, ndaxte manifestation yooyu tamit indi na ay dégâts matériels yi nga xamante ni si ay biens publics yi ñuy jot a yàq, te loolee baaxul si réew mu Sénégal. Ñu jeexalee ko ak tàggat yaram, suñu làmb di ñëw si combat bi dox si diggante Tapha Tine ak Balla Gaye numéro 2. Yëglekaay bi di xam la ne jamono ji moom Tapha Tine bu Bawol mbooloo daal nay dem sa duwaanu Côte d'Ivoire, Abidjan, ngir daal di préparer combat wam bi dox si diggante moom ak Balla Gaye. Yëglekaay bi ne bu dee Balla Gaye numéro 2 bu écurie Balla Gaye daal nay dellu INSEP si sa duwaanu Paris ngir waajal combat wam bi dox si diggante moom ak Tapha Tine, te combat bi nara am si bésub le 21 juillet. Amateur yi nag kenn ko si nekk rek daal di xaar combat bi dox si diggante Balla Gaye ak Tapha Tine. Combat bii nar naa neex de. Ñu yendoog jàmm ba ëllëg, incha Allah.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7, lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.